Maa ngi lay nuyu.
Maa lay sant.
Tur bi naka la?
Mohamed Ndiaye.
Mohamed Ndiaye, ndax mën nga ñu ñëwalaatal ci jéye ji nga xamante ni moom moo fi daal di xew, naka rek la demee?
Affaire bi ni mu demee, ñun kër gi mu taxalool fa lañ nekkoon quoi. Ñoom ñaari kër yi ñoo taxaloo, ñu toog fa di waxtaan, ñu jékki-jékki dégg benn affaire bu explosé quoi. Ñu dañoo foon sa pneu bu toj la. Ma ne leen loolu du pneu, loolu dafa mën a dal la, parce que ni mu wàccee moom métti. Léegi bi ma génnee, ma jàdd xool beneen kër bi, ma gis dal bi màbb. Man leen gàlle bi la si la waa si la ñëw am beneen copain tamit bu ñëw. Après si laa taxaw si buntu kër gi nii, benn doomu mel si boppam moo génn daanu si buntu kër gi. Ma xëcc ko, ma ne ko: "Yow ba kenn newul si biir?" Mu ne ma: "Non, sama yaay moom foon seetaan télé." Ndekete boobu affaire bi daanoo ba fees del si kër si néeg, parce que troisième la jógee. Benn miir bu nekk ci kaw miir boobu moo daanu dal si kaw dal bi, mu ànd ak ñett dal yëpp daanu si kaw maire bi. Affaire bi noonu la demee. Léegi nag ñun ñuy jéem a dajji palanteer bi pour jéem a génn, pour génn suuf si génn maire, mais instant mënuñu ko dajji. Ma ne benn copain dama wuti si, kooku wuti si, mais si bi mënu ko dajji. Après si la ne wut baaraam min. Léegi bi may dajji kii bi nag, commencé naa ko dajji sax, mais paa bi ñu jàkkaarloo kër paa bi moo ne ma: "Moytul, boo moytul mi kii bâtiment bi dina daanu sa kaw." Après man tamit si la arrière mu ne ma baal ñu woo sapeur, si leen woowee sapeur. Affaire bi noonu la demee. Affaire bi 18 heures la. Après si laa jógee foofu, man ma bàyyi fa wa gars yi, ma ñëw ba si paa yi fii grand place, fekk parce que maire bi kiyam, non, waxuma jëkkëram, wujjam fa lay jaayee, te wujjam man a moom ñoo dend place, xam naa ko, te maire Koura tamit xam naa ko. Maire bi si laa demee si moom ne ko: "Maire, kaay." Mu ñëw, ma ne ko: "Maire, sa dalu kër bi daanu na de." Mu ne ma: "Nga ne lan?" Mu kon kii diwoo nga fa. Ma ne ko effectivement moo ngi fa. Ñu ànd, ma ne moom jiitle paa yi nekkoon si grand place, ma woo leen, ñu ànd ñëpp daa dem. Bi ñu demee, jéem nañ jéem pour génn ko, mënuñu ko génne parce que wóoruloon. Après si la sapeur, après ay lu yàgg, ah, après si la sapeur ñëw.
D'accord, maire bi man boo doon xayma ay atam, ci ñaata at la toll?
Non, maire bi aw ma ay atam, mais lu ma si mën a wax daal mooy maire bu baax la, maire bu am ak nit ñi koñ wa koñ bi jàmm la. Man ba fi dëkkee, man sama doom bi, sama doom sax, chaque jour saa yi ma rombee dana: "Amet, na nga def, ana yéeli?" Ma ne ko moom kër ga. Billaahi, maire bu baax la, maire Koura. Man sama rakk jabar moo tax ma xam ko, mais maire bu baax la, oui.
D'accord, gis nañu mbir yu mel nii, maanaam bâtiment yi nga xamante ni ñu ngi daanu, bëri na li nga xamante ni mu ngi am ci Sénégal, te saa bu amee rek yóbbaale li nga xamante ni moo di ay bakkan. Tey bu amoon message booy lancé jëmale ko ci ñi nga xam ne ñooy defar bâtiment yi tey, ban message lay doon?
Bon, message bi may lancé kañ mooy lii: tey bu doon ñeneen la wala bu doon dëkk Europe tey mu demee nii, waxuma la maire bi sax day daanu, maire du dëkk ba sànqatuma ak ñeneen, parce que ñoom ñooy gis yu mel nii, au lieu ñu jéem ko dindi, ñoom duñ ko dindi, dañuy bàyyi ba affaire bi safaan am, ku nekk di téye sa làmmiñ tararara di wax. Tey amul sens. Am na yam boo gisee un bon citoyen, boo gisee leen yi, boo gisee da nga ko war a publier, wan ne kër gi lii ak lii ak lii. Même kër gi bu ñu amul doole sax, ñu wutal leen fu nekk, état jàppale leen, loolu mooy yoon. Mais dañ leen di bàyyi noonu, di leen seetaan, di leen romb, ñoom duñ am fu ñu jëm. Boo leen génnee am seen ngor, am duñu fanaan si mbedd mi xanaa. Mais état tamit yéen ñi mën na si jàpp. Léegi dañuy dem ba musiba am nag, ku nekk ñëw di wax, te amul sens.
Am na ñoo xam ne dañ ci am ay gaañu gaañu wala maire bi rek moo fi nekkoon?
Doomu maire bi daal, bi ma génn dara dal ko. Man maa man ba nag benn copain ñoo ko xëcc laaj ko, moom dara dalu ko, mais maire bi rek moo si gaañu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, merci beaucoup.